Ñun daal amuñu matière grise, duñu xalaat, duñu ay nit. Ah, su ko defee, tabaarakallaahu, langue bi, làkk bi dafa am solo. Sëriñ bi nag wax na lu am solo. Gis nga alphabétisation, man maa ngi seetaan télévision yi si waa ITV yi, dinaa leen gis ñuy def alphabétisation bu baax, parce que ñiy respecté vocabulaire bi, ñiy respecté alphabet bi bariwul de. Parce que tey jii boo bëggoon a bind ŋaaŋoo ŋaaŋoo ŋaaŋoo, nga bëgg ko bind ci français, ŋaaŋoo wala ŋaang rek, mais day doon problème. Ñaŋa, ñu bari ñanga la ñuy bind, parce que en tubaab amul nga. Te ŋaaŋoo boo normalement ci alphabétisation bi boo xoolee dañuy def mooy n boobu ñu def nii ba pare lonk ko nii. Bu dee ñë nag dañuy def n bi ba noppi def tilde bi ci kaw. Mais c'est parce que promouvoir wu ñu tam alphabétisation unique. Te it langue nga ngeen baal ma sax si, mais professeur Madiama wax na sax ni amuñu suñu alphabet bopp, mais langue yii yëpp soo ko seetee, mais seen alphabet bi moomuñu ko ñoom. Français moomul alphabet bi, lettres yi muy bindee, mais c'est des lettres latines. Ah, tey boo demee les langues romanes là, muy l'italien, l'espagnol, le portugais, mais dañoo duggante ak le roumain, dañuy waxante. Te boo seetee langue yëpp ci benn baa rek la départ. Waaw, xam nga, yaakaar naa professeur Sakhir Thiam la woon bi muy définir la droite, moo ni woon tomb buy wattatu. Xam nga ñun dañuy jàngal en mathématique, droite c'est une ligne qui relie deux points. Ah, professeur chimie bi araba sax physique chimie bi mu ngi dale, yaakaar naa loolu la. A ak B, li droite bi fa romb moo la fa romb mooy ligne, loolu mooy droite. Mais tomb boobu da nga koo xëcc rek mu doon ak liif, boo ko fa bàyyee tomb lay doon, mais moom nga diiri rek mu doon ak liif. Te làkk yépp ci ñaari yooyu la génne, tomb bi ak liif bi. Moom la sa way juru yi doon wax, ma nuqtatu tawxiidi qablu bi ushiha ma bastatul xattil madidi thani. Loolu la njaga doon woy léegi. Pourtant basmala, bismillahi rahmaani rahim, li ko tiim noonu di niroo kug laam, mais aliful waxdaaniya la, Yàlla la, baawu badi baawu badiiya la. Te doo jàng laam, baa ngay jàng. Moo tax ña langue yëpp buñ seetee ci ñaar yooyu la génne, tomb bi ak liif bi. Tey soo doon bind Amadou, sama tur, liif bi rek ngay tourner, ah, muy wër, nga def M nii, defaat booy def mbay M, liif bi rek ngay wëndeel de, yaa koy wëndeel ba tey de, A bi yaay wëndeel, Y yaay wëndeel, E bi yaay wëndeel. Même bu dee ci arab noonu nga koy binde itam, liif bi rek ngay wëndeel. Ahmadu, liif bi ngay def na le, jëlaa liif bi lonkal ko muy lonk, nga def ko ron yi muy mel liif bi, nga def ko ñaar mu ngémmiñtal mu ni muy del. Boo dee def kenn nga def liif bi kaaf, def nuun gi, jëlaat tomb ba nga xam ni mooy cosaan bi teg ca kaw ñu ni nuun. Nga xam ni kon buñ defoon gëstu dinañ gën a mën a xam exactement lii sëriñ bi wax. Il faut nag loolu c'est domaine u état la. Waaw, domaine u état la. Te wax dëgg suñu bàyyee noonu dinañu dem ba suñu làkk réer. Te mag ñi seen wolofal yii ñu def, binduñu ay wolofal pour rek, parce que leer la. Ah, leer la. Lii sëriñ bi doon wax ni métrique leer la, parce que kiy dégg noonu ya dem ba tàggoog sagoom, dégg xilaasu zahab dem ba tàggoog sagoom te xamul li muy firi, dañoo laal fibre patriotique am, fibre ngëmam.
Ko defee kon yal na Yàlla fay ko, Yàlla yàggal ko fi. Si lii lépp mbaa xam la pour bëgg noo encourager. Waaw, ñu xam gën a gëstu te bañ a topp rek folklore bi, ndax wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun illa alladina amanu wa amilu salihati wa dhakaru llaha kathira wantasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu man zalamu ayya munqalabin yanqalibuun. Alquran dafa wax ni woykat yi ñi beew rek ñoo leen di topp. Te sam papa daf ma daan wax ni ma woy taal na xare, fay na xare. Ma ni ko ha? Mu ni waaw waaw. Xam nga xilful fuduli ba muy am, sëriñ bi wax nañu ko ci gàmm gi, ah ñi am bor, amel nit bor ba mu ñëw xas waa Quraysh ba ñoom ñu def pacte. Loolu moom moo indi xilful fudul. Ah, inna ibnu Juduaana kaana alxilfu manzilahu bi matli dayni alyamani munshi alkalimi. Moom la.
ياماني منشئ
يا وي محمد المختار
الفامني إن ونجرعان كان القلف منزلة بمدل دين ياماني منشئ الكلم.
وصليا يا إلهي جوبها يا وي محمد المختار.
الفامني لما تحقق ما قد زلنا على عمير دودا وفاء المكر فيه
وصليا يا إلهي جوبها يا وي محمد المختار.
حجي مالك لما رعاه بعيرا قام يلخز لخزا
مودو
لخزا
مودو
مودا لخزا شديدا ونازرا إلى الإمام.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.